Ci def mais fii mooy fiyee fam lu ne def ko fii def, waaye ñun xes nañ ko jox gannaaw tey tamit duñu ànd ak moom yëpp. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant.
Am na solo. Merci beaucoup Paleti. Damay jox maintenant monsieur El Hadj Malick.
Waa Ndiaffate ak askanu Ndiaffate, dama bëgg a wax nag d'abord balaa maa wax dara, moom mooy le directeur de campagne Lamine Ndiaye, yow laa bëgg a waxal. Département Kaolack, Ndiaffate rek moom mooy am combat, te balaa ngeen a ñëw Ndiaffate timis moo jot ngeen soog a dugg si Ndiaffate. Kon bàyyi leen ñu doxal suñ campagne nuñ ko bëggee.
Am na solo.
Ànd leen ak ñun ba Sinthiou Passy, soo leen ay dellu ngeen soog a dellu. Gannaaw loolu bu weesoo, ñoo ngi leen ay nuyu, ñoo ngi leen ay gërëm, ñoo ngi leen ay sant. Li ma bëgg a wax mooy waa askanu Ndiaffate, commune Ndiaffate, mooy Yàlla def na ba ñaari député yi nga xam ne moom lañ tànn ci département bi doomu Ndiaffate lañu. Loolu Yàlla moom moo ko def, jagleel ñu ko. Gis ngeen nag département wu Kaolack yépp takk nañ seen ndigg, sol nañ seen dàll, def seen casquette, def seeni t-shirt pour ñëw fal ñaari député yooyu. Kon waa Ndiaffate nañoo nekk benn nit, benn jëmm, di xëcceendoo, di doorandoo pour que au soir du 17 novembre 2024 suñ wàññee xob bi fii Ndiaffate ñu am 95%. Assemblée de rupture lañ bëgg. Donc fal leen Roqi Ndiaye ak Alioune Badara Diagne, na ngeen leen fal.
Am na solo.
Léegi nag ñooñu ñoom ñoo ñuy taxawal Assemblée nationale. Suñu bëggee wax yoon Touba Sanokho ba Daaru Mbitiyeen, ñooñu ñoo koy défendre. Suñu bëggee wax yoonu Walla Dex, ñooñu ñoo koy défendre. Suñu bëggee wax en tout cas ndox mi nga xam ne baaxul ci Walla Dex, ñooñu ñoo koy wax. Suñu bëggee wax les terres salines ci Walla Dex, ñooñu ñoo koy wax. Donc fal leen ñooñu ñu représenté ñu ci Assemblée nationale bii nii nga xam ne moom lañ dissoudre. Honorable député Roqi Ndiaye moom moo ruux ndaw si, moo taxoon mu def erreur am bu rëy ba naan yoonu Walla Dex Macky Sall def na fi plus de 300 milliards, te loolu nga xam ne du dëgg. Donc loolu askanu Ndiaffate nañ ko xam, téye ko te xam ne ñii nekkuñu ñi nga xam ne ñoom la ñuy woteel, mooy beneen camp ba. Bañ leen ba tëdd ci suuf, woteel leen Roqi Ndiaye ak Alioune Badara Diagne. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci beaucoup, monsieur El Hadj Malick. Oui, voilà, ci doon wax léegi.
Kaddu yi du yàgg, kaddu gërëm la ak sant d'abord suñ kilifa yi toog, moom mooy le doyen Fulgence Sarr nga xam ne biñ tàmbalee di xeex ba léegi mu ngi ànd ak ñun, nekk bañkat, nekk koo xamante ne conseiller la, fépp fu parti bi toll ak résistance bi toll, doyen Fulgence xamoon na ko te mu ngi ci doon dox te mu ngi doon jàppale di ñu may li nga xam ne mooy fulla, di ñu may courage. Kon doyen, nous vous rendons tous les hommages qui vous sied. Di gërëm également di sant tonton Layti, di gërëm également di sant le responsable de la cellule de Ndiaffate Sérère, monsieur André Sarr, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant. Yéen waa Ndiaffate Sérère, ma wax leen ne tey jii nii yéen a ngi ànd ak convoi bu exceptionnel boo xamante ne nii honorable Rokhaya Ndiaye moom moo ko jiitee. Dama bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Honorable kenn dootu ko présenté, moom kese moo taxaw Assemblée nationale mu yëngal gësam femme bi gëlëm, moom mooy Rokhaya Ndiaye. Bi mu yëngalee ne yoonu Ndiaffate bi, Aïssatou Ndiaye dafa tiit ba ñëw ne 300 milliards, kii nii moom moo soxee wax boobu noonu, kon war ngeen ko tàccu. Kon nag kooku moom moo tere nelaw Aïssatou Ndiaye. Li ma leen di wax nag mooy mu ngi ànd ak également suñu candidat le frère Alioune Badara Diagne, ngeen xam ko bu baax a baax a baax. Alioune Badara Diagne moom moo dëkk Koutal, mu nekk également le vice coordonnateur de PASTEF. Kon équipe bii nii ak ñoom Mamadou Niang nga xam ne aussi mu ngi ci liste nationale bi, ñu ngi également ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Ami Mara, mu ngi ci liste nationale bi, ak Babacar Diagne nga xam ne chargé de mission la, ak tous les suppléants yoo xamante ne ñu ngi ànd ak ñun. Li ma leen di wax mooy Ndiaffate Séeréer, xam ngeen ne fii soxna si dafi am base. Base boobu nag lañ bëgg le 17 ngeen nangul ko ko ba balaa 6 heures day fekk muy defar ay bagage am di jaar fële ci yoonu tableau bi ngir gën a développement commune Ndiaffate. Ki fi nekk gis nga bureau Ndiaffate Séeréer bii bureau témoin la. Li ñuy wax def ñoo ñëpp bu baax a baax a baax. Le bureau de Ndiaffate Séeréer, c'est un bureau témoin. Am ngeen toutes les capacités, am ngeen toutes les ressources, am ngeen tout le courage. Gis nga ñi fi nekk dañoo bëgg a raasaatu ce qu'on appelle en français les derniers vestiges du régime de la paix. Loolu nag warul leen koo may. Kon bi ñëwee fii tey ak ni ñu ñëwee fii mu nekk lu mucc ayib, nañ fexe ba le 17 novembre incha Allah ñu yeggali combat bi. Loolu moom moo ñu mën a permettre le projet vision 2050 ñu mun ñoo matérialiser. Loolu moom mooy permettre suñu alal bi ñu mun koo foxati. Loolu moom moo ñu permettre ñu mun a voter ay loi yoo xamante day yóbbu Sénégal kanam. Kon amul dara lu ñuy xaar, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di nuyu également maître Malick Diouf bu Markanaam nga xam ne mu ngi ànd ci coalition.
Monsieur Alioune Badara Diagne.
Séeréer, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di kontaan vraiment ci accueil bi. Accueil bi am na solo. Damay kontaan nag vraiment ci hommage bi nga xam ne ñoo ngi koy rendre góor gi. Góor gi ku jël a rendre hommage la, ku goree ngi nii. Kii sunu yaakaar la, kii sunu njiglaay la. Trois élections man fekke naa, trois campagnes sinon plus. Chaque fois bu fi jaaree dañuy am satisfaction totale. Ñoo ngi nuyu bu baax mon père le doyen Fulgence Sarr. Merci beaucoup mon père. À travers lui ñoo ngi nuyu vraiment André Sarr, nekk le responsable coordinateur bu cellule Ndiaffate Séeréer. Di nuyu également les candidats investis, di nuyu également les alliés. Dama ne fay lañ nekk ci fiefu madame Bana. Xam ngeen madame Bana dañ koy dugal ci mbana bi baxal ko, wala bëgg leen ñu baxal ko, nañ ko dugal ci biir mbaxal ko. En tout cas au soir du 17 bëgg nañ fi am 95%, 95%. D'accord ngeen loolu, di ngeen ko def. Xam ngeen ne jafe-jafe yi bari na, jafe-jafe yi métti na. Nekk na fi maire, nekk fi député, nekkaat fi maire, ba léegi lan la fi defal waa Ndiaffate? Absolument rien, absolument rien. Suñu suuf si nga xam ne xorom si daf ko sonal, salin bi nekk fii tout près, suñu suuf si xorom si sonal na ko lool. Lan la ci def? Nada. Suñu baykat yi, sunu nos parents paysans, seen récolte yi kenn xamatul nu mu demee. Suñu mbokk pël yi seen nag yi amatuñu ñax bu ñu lekk bu normal. Ndax lan? Xorom bi nga xam ne sonal nañu. Ñaata pouvoir mu ngi fi madame le maire? Dara. Kon kii ba mu nekkee pouvoir defalu leen dara, nekkatul pouvoir, lan la leen mën a lati? Absolument rien. Bëgg naa ngeen faxas ko, faxas leen ko, jëlee leen ko fi. Kon nag dama leen di gërëm encore une fois vraiment ci accueil bi nga xam ne am na solo, di leen jaajëfal, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Jàmm ci présidentielle yi dañuy defalewaat rek, parce que itam kenn du joxe bopp rek ci làmmiñ, surtout nag li fi nekk moom dafa mën a jóge. Dañ may raxas ba mu set wet, ni ko Diomaye jëlee bale bi raxas boo raxasee raxas lépp daal ak bale. Donc ñun am nañ confiance bu baax ci suñu doom bi Pakhi Ndiaye ak monsieur Diagne. Vraiment nous leur faisons totalement confiance et nous plaçons tous nos espoirs en eux. Yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla jiital. Di sant bu baax, leen di gërëm yéen ñëpp. Merci beaucoup.
Merci beaucoup monsieur Fulgence. Ki war a ak suñu coordonnateur GPS municipal aussi ak titulaire am. Wala kon waaw ñu bàyyi ko ñu wax tuuti suñu allié Elimane bu fekkee waaw su ma fa waaw.
Waaw, jërëjëf Moussa. Balaa ñuy jox honorable, forcé ñu def ay témoignages ci moom, parce que nag honorable, askan bi nelawuñ, ñu ngi lay suivre.
Ñu ngi gis question yi nga xamante ne yaa ngi koy teg ci table bi, donc dañ lay gën a ñaan. Jàmbaara fi ne vous avez tantôt dégg ngeen léegi bi wax, je pense que dafa fekk Ndiaffate tey jii nekk ci rythme boobu muy la jub, jubal, jubanti comme niñ ko waxee. Di nuyu nag nos partenaires qui sont là, ñoom Amakodou, ñoom Babacar Diouf Dida, ñoom ci loor ñi nga xamante ne ni tey ñoo foqar ñi tey cette puissance de la mairesse ñëw jox leen ko yéen. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci teewaay bi ngeen ñëw fii. Honorable, merci beaucoup, ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay, rafetlu nañ ko bu baax taxawaay bi nga am Assemblée nationale. Di nuyu également le coordonnateur associé ñëpp ci ko bi, merci beaucoup.
Rahmani rahim. O fogole Ndiaffate Sereer, maxey simna nuun, simna Ya Fat Faye, simna imam, simna tonton Fulgence, simna koy partes ke soɓiduma leya nuun ne a toga ke mbela lool, a fela lool wax dëgg Yàlla, mais nu tetortaxama kam saɓuta teen. Maxey jajefala nuun a paax a paax a paax, merci beaucoup. Di nuyu borom dëkk, di nuyu imam, di nuyu suñu tonton Fulgence, di nuyu bu baax le coordinateur de Pastef Ndiaffate, monsieur Ahmed Diallo, di nuyu l'ensemble des membres de la coalition Diomaye Président, waaye di nuyu bu baax a baax a baax a baax monsieur le maire, di nuyu jigéenu Ndiaffate, di nuyu jeunesse Ndiaffate. Di leen wax na nag ñun ñi nga xam ne nii le président Ousmane Sonko di président parti Pastef ñun la jël tànn ñu ci département de Kaolack, ñoo ñëwoon fii tey. Ma nekk tête de liste bi, ànd ak sama frère Aline Badara Diagne, ànd ak Safiatou Sène muy sama suppléante, mais aussi ànd ak ñi nga xam ne dañ leen investir au niveau national, ki nga xam ne nii mooy Ami Mara Diène ak Babacar Diagne ak ki nga xam ne nii mooy Mamadou Niang. Ñu ñëwoon nag Ndiaffate tey saafuwante seeg askan bi, xool si ñi nga xam ne nii tey ji ñoo fi nekk di liggéey liggéey ba am solo. Ñu ñëw fi nag fekk fi wax dëgg Yàlla coordination bi muy liggéey lu am solo ànd ak alliés yi. Ñu ñëw nag dëkkalaat li nga xam ne moom lañ doon def. Balaa may jàll, maa ngi nuyu suñu frère l'avocat des patriotes, maître El Hadj Malick Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di wax ne nag yéen waa Ndiaffate, ku nekk war na mën a votel liste Pastef, waaye yéen a si war a jiitu, yéen a si war a jiitu ndax yéen a gën a souffrir ci département de Kaolack. Yéen la ñuy nangu seeni suuf, yéen la ñuy nangu seeni kër, yéen la ñuy nangu seen kër, jaay leen doore, yóbbu leen gendarmerie mbaa ñu yóbbu leen tribunal. Yéen lañ ko doon def. Yéen la ñuy lekk seen xaalisu mairie, wala ba tegu nag di wax ne def nañ fi 300 milliards ci seen commune bi, ndax feeñ na fi 300 milliards ci commune Ndiaffate, te fekk wala dex bu tawee kenn mënu faa dugg. Loolu ñëpp ko mën a seede. Biir commune Ndiaffate amul benn yoon boo xam ne ni defar nañ ko fi ci 12 ans. Waa ki nga xam ne lekk na fi 12 at jëriñu la dara, ndax bu nekkee surga la lay jëriñ dara. Dama ne boo nekkee njaatige jëriñoo sa askan bi, boo doonee surga nga leen di jëriñ. Kon Ndiaffate Séeréer wan nañ ginnaaw ñi nga xam ne ay surga lañu, ànd nañ ak ki nga xam ne mooy le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gunge fas yéene gunge politique gouvernement am te ci njiital li le grand homme jiite ko, monsieur Ousmane Sonko. Kon nag Ndiaffate am ngeen liggéey, am ngeen sas boo xam ne yéen lañ ko sas. Fii dañ fi soxla une victoire écrasante. Dama ne Ndiaffate 90% élect 90% lañ soxla bu résultat yi incha Allah rabi fii si Ndiaffate. Te defe naa ne yéen jigéenu Ndiaffate di ngeen ko joxe. Pare ngeen wala pareegu leen yéen waa Ndiaffate? Pare ngeen, pare ngeen. Kon le 17 novembre incha Allah rabi dina feeñ bu soobee Yàlla ak yonent bi. Di leen di jaajëfal, di leen gërëm, di leen sant. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, honorable. Merci beaucoup waa Ndiaffate Séeréer. Ñu ngi am contentement bu baax.